Ne suñu.
Waaw, Ablaye, loolu
Déglu ma rek, dëgg may déglu rek, j'assume toutes mes responsabilités. Ousmane Sonko, lépp luy pël bëggu ko.
Déet waaye Ablaye.
Bëggul dëkku pël yi parce que arrêté na tous nos projets. Bëggul Fuuta, bëggul pël yi.
Waaw, lu mu leen di bañee?
Waaw, li bañ ñu koy li ma la wax fii yëpp du firnde suñ projet yi mu arrêté du bañ. Armée bi ak fépp fu mu mosoon a jaar, képp ko tappoon.
Mais campagne bi dem na fa di campagne.
Mais dem na fa bañ pël yi kay, la mu wax ca campagne ba gën a rëy. Yéen waa Fuuta, Farba Ngom mii leen di dimbali, di leen defal, di leen tabaxali forage, di leen defali lépp ci alali boppam en tant que homme d'affaires. Man bu ma paree, comme àndul ak man ci politique, dinaa ko jël yóbbu ko ci kaso bi. Farba mooy ku dee bu Fuuta, Dakar fii yëpp, képp ku fi génn àdduna dëkk Fuuta.
Te loolu mbañeel rek la yow nga ko
Bañeel la, dañ lay suuli Fuuta. Farba jawul ngay wax man mii rek wala ñoom Aliou Ba koo woo rek, am na oto bu lay jël yóbbu la. Boo demee am na benn ki ñu lay booleel moo lay fay. Maanaam dem am na ñuy jëlee bitim réew, Afrique centrale, indi leen fii. Seen liggéey demul fa, Farba jox leen liggéey, utal leen liggéey, ñaan président Macky Sall ba ñuy liggéey, fexe ba tabax fa hôpital, defal fa yoon, développé dëkk ba. Ci en tant que homme d'affaires, c'est projet social. Dëkk bu amoon forage rek, Farba defaraat na fa beneen forage. D'ailleurs rek, élection yi passé mi ñu demee rek, am nañ quatre forages yoo xam ne may nañ ko def énergie solaire, quatre forages. Léegi Ousmane Sonko ñëw ne yéen waa Fouta bañoon naa leen, arrêté naa seen i projet, mais Arona Dia ma nekk ci West Africa dama koy arrêté projet ba, ndax Arona Dia da caa bokk. Waaye Farba Ngom mii leen di dimbali, di leen survivre, di leen solliciter, di nekk social ci yéen, dama koy jàpp yóbbu ko ci kaso bi. Nga xam ne waxuma sax ma teg ma bàyyi ko fi, xañ ko pouvoir, mais dama koy yóbbu ci kaso ba boo leen bëggatee ndimbal, bu leen bëggee dimbali du ko man. Loolu
Mais Ablaye, yaakaaroon ni li nga li munta jote ci Macky Sall, ndax moom dafa mere Macky Sall nag.
Waaw.
Moom yaakaar naa lu ko naqari.
Non, loolay combat bi.
Macky moo
Macky Sall loolu tax mu dugg ci combat bi. Daf ne Ousmane Sonko xam na ne.
Macky dugg na ci combat bi.
Moo jiite combat bi.
Macky mi.
Président Macky Sall mooy coordonné li ñuy def lépp. Il a dit que il a dit que Ousmane Sonko dafa bëgg a tas sama parti parce que xam na ne Farba mooy chargé l'organisation du parti et mobilisation.
Ah, yow wax yow Ablaye Ndiaye.
C'est Farba qui anime mon parti.
Te Farba dafa am doole nag.
Élection yi dese yëpp, Farba kese mooy gagné. Ñu ne Ousmane Sonko def ne dafa amoon mbooloo. Maanaam man Ousmane Sonko mooy jàmbaar, yéen génn leen. Jàpp naa Barthélémy Dias, waa Dakar duñ ko défendre donte mu ngi leen di tabaxal. Jàpp naa Lat Diop, waa Guédiawaye dañuy toog comme Lat Diop a ngi leen doon dimbali yow Guédiawaye FC. Waaye Farba Ngom mu ngi dimbali waa Fouta, bàyyil ma jàpp Farba Ngom. Xam nga ñun lan lañ ci teg? Suñu bakkan. Dañ Taaluñu Auchan.
Jàpp bi. Waaw.
Taaluñu BRT.
Ah, bu ngeen ko taalee taal seen yëf de moom.
Waaw, taaluñu Auchan, taaluñu BRT.
Waaw.
Lakkuñu tali, yàquñu dara Sénégal.
Lu ngeen di def kon?
Dañuy dem Fuuta toog fa ak Farba. Léegi Ousmane Sonko na yebal armée Sénégal, na yebal police Sénégal.
Ah, kon Farba da ngeen koy téye.
Dañ koy téye laa wax, waxuma.
Anamu dem na.
Dama leen la wax, dama la combat la.
Farba alamu dem na wala mi ngi Dakar?
Xam nga ñun ñu ngi ci dossier juridique bi, tey lañ pare conseil, suñu conseil. Am na loo xam ne nag duñ ko wax.
Avocat yi wax nañ tey.
Maanaam Farba buy dem, bu jógee bay dem Fuuta sax, maanaam képp ku dëkk Fuuta te cosaanoo Fuuta, duñ bàyyi moom muy dem sax dem. Dañuy def cortège bu mag, oto yi ba nga xam ne luñ daje dañuy affronter ak moom. Parce que
Yéen kon Fuuta gépp ngeen bëgg a mobiliser.
Da dégg li ma wax, dama ne la buy dugg, xam nga fu muy déparé di rey, département Ranérou lay déparé.
Ranérou dem naa fa.
Bu jaaree Saint-Louis, Dogo Podor lay commencé rey. Su jaaree Tamba, département Kanel lay commencé rey.
Non, loolu du ko def.
Dama ne toutes les départements, da nga conférence de presse des na de, bii mooy bu Dakar. Département de Ranérou. Dañ ne na fa dañuy def conférence de presse ak toutes les ethnies Haalpulaar yu nekk département de Ranérou.
Yéen kay kon da ngeen seen bopp.
Léegi nag Lañ ci desee li ci des, xam nga fa waaj nañ, pare nañ.
Farba waxoon man waajal naa
Xam nga lu ci des sa far, ñun indépendance sax la ñuy far laaj.
Non, loolu moom.
Da ngay déglu ma rek, non, da ngay déglu la, da ngay non, maanaam comme un pouvoir lañ fi nekk boo xam ne Casamance dañu am indépendance.
Casamance depuis 40 ans amul.
Waaw, léegi comme moom léegi Casamance di amul indépendance, mën nañu jël ordonnance.
Waaw.
Defal ko moom 52 milliards. Casamance waaw, dama ne léegi vision Diomaye Casamance.
Mais loolu vision Diomaye
Léegi waaw, Casamance mérité na ko.
Mais Casamance mérité na loolu nag yow Waaw.
Léegi ñun Fouta, comme ñun dañ koy mérité woon te ñu koy tabaxal, ñu arrêté ko.
Waaw, mais Macky moo nekk Fuuta, moo tax def na ko. Léegi nag comme Sonko moom Casamance Charité bien ordonnée kay commence par soi-même.
léegi koo xam ne dafa nekkoon Casamance. Dafa nekkoon Casamance, dëkk Casamance, ne fa Macky Sall bëggul waa Casamance. Ñu war mu bëgg contumace dem génn Casamance, waa Casamance gépp baare Casamance. Ñu ñeenti nit dee fa. Mu génn dajale ne 200 000 personnes laa soxla. Génn leen ñu dem déloger ji Macky Sall palais. Mu ñëw ba ci yoon bi, Moussa Fall ne ko coppet yóbbu këram, yóbbu ko sax kaso, këram la ko yóbbu. Léegi coppet googu Moussa Fall ne woon coppet nag. Farba Ngom du Farba Ngom du Lat Diop. Waa Guédiawaye bu ñu amoon ngor fi leen Lat Diop des, bu ñu jàppee Lat Diop daañu taxaw wane seen Waaw, da rafetlu Samuel Sarr lim dimbali ci ay kilifa diine ak lim taxawee doon ak lim taxaw defoon naa on doon dafa Samuel Sarr.
Loolu moom jaaxal na ma vraiment quoi. Ah non, Taalibe sëñ Saliou la koy.
Waaw, ak li mu mel. Kenn woo ko woon saax saaxee mu toog di jàll noonu. Ñun nag dañ ne électoral buñ xeexewuñ Dakar parce que Dakar dañ leen di dóor, xeexewuñ fi ñu leen di dóor yi. Farba Ngom Fuuta la dëkk. Brigade gendarmerie bu Agnam na Ousmane Sonko dem xool Macky Sall 2012 ba léegi, en 2013.
Ah, gis naa ko.
Lañ bëgg a def Agnam. En 2000, en 99. En kii 2011 lañ bëgg a def Agnam brigade gendarmerie, amuñu ko.
Bi ñu demee ba en 2012, Macky Sall accepté ko, mais amuñu fu ñu dem. Farba Ngom jënd kër 52 millions jox ko gendarmerie, ne nañ ci nekk boo ñu am fu ñu Ci alali boppam.
Farba ci alalu boppam.
Ñu dem 2013, Farba amoon ay terrain fi brigade gendarmerie ba nekk. Farba moom terrain, jëndaat yeneen terrain ci côté ba, daal di ne président Macky Sall: am naa suuf bu ma bëgg def brigade gendarmerie, dimbali ma ñu def brigade gendarmerie. Président ne ko wote wuñ ko ci loi d'orientation bi ci 2013 bi, mënta ne. Mu ne président: est-ce que mën nga maa may lenn? Mu ne waaw. Mu ne: est-ce que mën nga maa yebalal gendarmerie, nga def appel d'offre ba kenn gagné ko, man Farba Ngom ba finance sama la xaalis liquide, sama xaalis man, pour ñu tabax brigade gendarmerie? La brigade gendarmerie déjà ñoom Farba Ngom moo ko construire à 500 millions ci xaalis boppam en 2013 bi Macky Sall di soog a falu en 2012.
Jox ko gendarmerie.
Kooku la Sécuriser secteur bi.
Pour sécuriser secteur bi quoi.
Kooku la Ousmane Sonko ñoom ne Farba Ngom a ko may xaalis. Ki li budget Sénégal capable pour def en 2013, moom mu def ko en tant que opérateur économique. Nga ne ko ki mën a jël 500 millions tabax ci brigade gendarmerie en 2013 en raison de sécuritaire.
Te booba Macky ngi soog a ñëw.
Macky ngi soog a ñëw, réew mi amagul xaalis. Mu jàppale loolu président de la République. Nga ne yow léegi Farba Ngom mii daal Macky Sall ko may xaalis. Ça veut dire que honnêtuñ quoi, maanaam dañ bëgg a jaay Farba boo xam ne Farba bi ñuy jaay Sénégalais yi ak Farba man mi yore communication Farba ne suñu.
Waaw Ablaye, loolu
déglu ma rek, dëgg may déglu rek, j'assume toutes mes responsabilités. Ousmane Sonko lépp luy pël bëggu ko.
Déet waaye Ablaye.
Bëggul dëkku pël yi parce que arrêté na tous nos projets. Bëggul Fuuta, bëggul pël yi.
Waaw, lu mu leen di bañee?
Waaw, bañ ñu koy li ma la wax fii yëpp du firnde suñ projet yi mu arrêté du bañ. Armée bi ak fépp fu mu mosoon a jaar, képp ko tappoon.
Mais campagne bi dem na fa di campagne.
Mais dem na fa bañ pël yi kay la mu wax ca campagne ba gën a rëy. Yéen waa Fuuta, Farba Ngom mii leen di dimbali, di leen defal, di leen tabaxali forage, di leen defali lépp ci alali boppam en tant que homme d'affaires. Man bu ma paree, comme àndul ak man ci politique, dinaa ko jël yóbbu ko ci kaso bi. Farba mooy ku dee bu Fuuta, Dakar fii yëpp, képp ku fi génn àdduna dëkk Fuuta.
Te loolu mbañeel rek la yow nga ko
Bañeel la, dañ lay suuli Fuuta. Farba jawul ngay wax man mii rek wala ñoom Aliou Ba koo woo rek am na oto bu lay jël yóbbu la. Boo demee am na benn ki ñu lay booleel moo lay fay. Maanaam dem am na ñuy jëlee bitim réew, Afrique centrale, indi leen fii. Seen liggéey demul fa, Farba jox leen liggéey, utal leen liggéey, ñaan président Macky Sall ba ñuy liggéey, fexe ba tabax fa hôpital, defal fa yoon, développé dëkk ba. Ci en tant que homme d'affaires, c'est projet social. Dëkk bu amoon forage rek, Farba defaraat na fa beneen forage. D'ailleurs rek élection yi passé mi ñu demee rek am nañ 4 forages yoo xam ne may nañ ko def énergie solaire, 4 forages. Léegi Ousmane Sonko ñëw ne yéen waa Fouta bañoon naa leen, arrêté naa seen i projet, mais Arona Dia ma nekk ci West Africa dama koy arrêté projet ba ndax Arona Dia da caa bokk. Waaye Farba Ngom mii leen di dimbali, di leen survivre, di leen solliciter, di nekk social ci yéen, dama koy jàpp yóbbu ko ci kaso bi. Nga xam ne waxuma sax ma teg ma bàyyi ko fi, xañ ko pouvoir, mais dama koy yóbbu ci kaso ba boo leen bëggatee ndimbal, bu leen bëggee dimbali du ko man. Loolu
Mais Ablaye, yaakaaroon ni li nga li munta jote ci Macky Sall, ndax moom dafa mere Macky Sall nag.
Waaw.
Moom yaakaar naa lu ko naqari.
Non, loolay combat bi.
Macky moo
Macky Sall loolu tax mu dugg ci combat bi. Daf ne Ousmane Sonko xam na ne.
Macky dugg na ci combat bi.
Moo jiite combat bi.
Macky mi
Président Macky Sall mooy coordonné li ñuy def lépp. Il a dit que il a dit que Ousmane Sonko dafa bëgg a tas sama parti parce que xam na ne Farba mooy chargé l'organisation du parti et mobilisation.
Ah yow wax yow Ablaye Ndiaye.
C'est Farba qui anime mon parti.
Te Farba dafa am doole nag.
Élection yi ñu dese yëpp Farba kese mooy gagné. Ñu ne Ousmane Sonko daf ne dafa amoon mbooloo. Maanaam man Ousmane.